Alors ñu ngi ak Moustapha Seck, ñu gën ko xam ci turu Zam. Zam, tey nga dugal bii bu njëkk bi, match bu metti seen diggante ak Libye, Sénégal mujjee jàll, nan nga ko dundee?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mboolem kii bu Sénégal yëpp, peuple Sénégal yëpp. Waaw, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, match bi moom tey xamoon na ni nii lay mel quoi, xaaroon nañ ko quoi, parce que démb concentration bi commencé woon na démb, xamoon nañ ni lay mel quoi, day metti loolu noonu à tout. Waaw, mais tey dañuy ñëw ñun ñëpp bëgg ko quoi, xam ni waa Sénégal yëpp nii suñu ginnaaw, ñu tamit ñu ñëw siwee ko loolu quoi, waaw.
Suba ngeen war a football ak Côte d'Ivoire, muy beneen adversaire, beneen match. Nan ngeen di pare match boobu? Est-ce que moralement, mentalement, Lions yi pare nañ pour gagner finale bi suba?
Waaw, incha Allah. Waaw, final bi suba moom pare nañ ko bu baax. Waaw, parce que match bu tey bi fàtte nañ ko sax, dañu dugg nii pour reer, ba ñu reeree ba pare nii dañu toog réunion ne match bii nii passé na, passé na, bu nekk suñu kanam nañuy jëm quoi. Mais foog ñu concentré aussi bu baax, parce que instant yii nii dañuy waxaat même heure nañuy tëddaat ak concentré wu pour final bi, parce que tamit dañ bëgg a jël final bi, moo ñu fi indi incha Allah. Waaw, ma koy may waa Reset, waa Kusum yëpp quoi.